Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey ki ñu leen indil dootuñu leen ko présenté, ndax Serigne Fallou Dramé ñëpp xam nañ ko ci xam-xam, ci yar, ci ñaan Yàlla, waaye tamit ci résultat yu bëri. Ñu bëri nag buñ koy xam, buñ ko xamee wala buñ ko gisee, li tax ñu koy xàmmee mooy wax yi nga xamante ne daan na ko wax, ci wax yu rafet yi, wax ju dal ji, waaye tamit wax yi nga xamante ni daan na ko wax bu Sénégal yëpp jaaxlee, mu génn rek àddu ci, si xel yëpp daal di dal. Ñu seet si ko nag, fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam, ci li nga xamante ni gis nañ ko ci réew mi. Actualité buñ ko waxee, dinañ wax arrestation ni mu commencé bari. Mën naa ni Pastef jeex nañ, ndax ku génn rek wax wala nga posté dara ci sa page internet, sa page Facebook ak lu mu mënti doon, convocation daal di dal sa kaw. Bi ci mujj, gis nañ ki nga xamante moom mooy El Hadj Malick Ndiaye, jël si nañ ko, waaye tamit keneen ki nga xam ne jot na convocation am ba instant bi arrêté nañ ko, moom mooy docteur bi nga xam ne moom suma assistance bi président Ousmane Sonko doon fajoo, muy docteur Babacar Niang. Arrestation yooyu yëpp fan la nar a mujjee ak ñun? Serigne Fallou Dramé dinañ ci def ay révélation, dinañ ci waxtaan ak moom, waaye tamit dinañ waxtaan ak moom ci procès le 30 bi. Nam dàq nañ ko ñetti yoon, waaye dafa mel ni le 30 bii moo ci nar a raw. Sénégalais yi kenn du leen tooñ di leen toññar bi. Le 30 bii di ñëw, nan la nar a demee? Le président Ousmane Sonko, ndax dañ koy génnewaat ci otoom yóbbu ko par force? Ndax dinañ ko sottiwaat lañ ko sotti woon? Ndax sax Ousmane Sonko dina génn réew mi dem faju ji li nga xamante ni moom lañ koy laaj? Ndax Ousmane Sonko sax dina wuy ji le 30 boobu noonu? Lépp sëriñ bi dina ci def ay révélation, dina ci def ay leeral yu am solo. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom kilifa gi, moom sëriñ bi, moom sëñ Fallou mi nga xamante ni moom lañ seet si tey, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Alhamdulillahi alxaa'il, alhamdulillahi alxaa'il, inna nahnu nadalna dikra wa inna lahu lahafisuun. Wa alhamdulillahi alxaa'il aydan, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Walhamdulillahi alxaa'il aydan, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaxuun. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Fa radiyallahu taala anil abdil qadimi ridan yasmulul ala wa sawil mahabba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Lamine, ñu ngi lay delloo ab nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ciy seetaan fu ñu mën di nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ñaan Yàlla ndorteel koor gi nga xam ne incha Allah Yàlla dogal na ne weer bi feeñ na, tabaarakallah, muy gan gu màgg di gan gu tedd. Ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, waaye yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp la ñu ci def itam ci xeetu ibaadaat, ci ay nawaafil ak i faraid, Yàlla nañu ko Yàlla nangul te fulal ñu ko te boole ñi te itam ci mbooloo yi nga xam ne dañ koy fekkee ay déwéni déwén. Ñett yi nga xam ne it moom la ci Yàlla digle te mu yërmande, te mooy li nga xam ne moo di ak njéggal, te moo di ak goreel ci sawara, muy ñett yépp, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci weer wi, defal ko mboolem jullit yi incha Allah. Ñaan Yàlla mu def jàmm, def dal ci réew mi, waaye itam defal ko bitim réew incha Allah. Bismillah.
Mi ngi noonu sëriñ bi, balaa ñoo tàbbi ci waxtaan bi rek, comme ni nga ko defee, ñu ndokkeel jullit yëpp ci weer wi nga xamante ni jëm nañ ko, muy weeru koor, ñu xamee ko ci shahru Ramadan. Di ñaan nag ñu woor ko ci jàmm, waaye génn ci jàmm. Lépp loo xamante ni jàmm nañ ko ci Yàlla suñu borom mu daan ñu koy nangul. Genre classe Moussa yi ñuy fas yéenee woor ñoom tamit. Sëñ bi, sëñ Fallou Dramé, kenn du ko seet si waxtaan ak moom te tàmbalewul ci seet, ndax seet gi ngay def ñëpp nangul nañ la ko jamono ji. Est-ce que mën nañoo waxtaan ñaari baat wala ñetti baat sax ci seet tey?
Waaw, seet de moom niñ ko xamee rek mooy sunu buntu ci liggéey bi ñu yëngu, muy lasaraar bi, muy ñaan Yàlla mi. Seet nag moom day lu mënul ñàkk ci lépp lu mu mën di doon. Même nit ki bu ñëwee wax aajom direct sax, du teet dees na ko seet ngir ñaari yëf: lan moo nekk ci biir dëgg-dëgg jafe-jafe bi, lan moo ko causé, lan moo ko sabab, ak itam wan yoon lañ ko mën a jaaree ngir résoudre bopp problème. Loolu nag lu neex a dégg la, ndax ku ci nekk ci ñun rek yàgg naa dem hôpital. Boo demee ne sama boppay métti, du rek dañuy bind dara na la dema jëndal comprimé yi naan ko. Boo demee ne sama biiree métti wala sama nangam, du càggee ne médecin bi li nga ko wax da koo doyul, waaye nag bopp buy métti li koy causé dafa bari, loolu tax mu koy seet. Kon itam nit ki jafe-jafe bu mu mën di indi rek, jafe-jafe yi li koy causé dafay bari, loolu mooy tax kon foofu ñu seet ko. Kon seet moom mooy buntu ci ñaan. Te itam Yàlla dafa wax ci Alquran ne fa'tul buyut min abwaabiha, néeg bu nekk dee leen ko jaaree ci bunt ba. Ñaan Yàlla moom bunt bi Moom moo di seet. Seet moom dafa lekk loo xam ne mënul ñàkk. Seet googu nag moom, li ma ciy wax rek mooy dafa am seet yu baree baree bari bari ci ay façon yu bari yëpp itam gëstu nañ ko ba xam ko. Waaye léegi ñi nga xam ne moom la ñu ëpp lu ñu jëfandikoo mooy listixaara bi nga xam ne yonent bi moo ko jàngale, ak li nga xam ne mooy xel mu ramli bi nga xam ne Yàlla mu ngi ko wàccoon ci yonent Yàlla Idris, nga xam ne xam-xam gënu ko wér ci seet yi. Su ko defee seet moom, ni ma la ko waxee, Yàlla may nañu ci tawfeex au delà di xam-xam bi nga xam ne jàng nañu ko ba buñ ku ñu seetal ku ne rek da ngay defee ne yow ku la xam dëgg-dëgg moo ñëw toog ak nun dina nettali say mbir. Te loolu waxtu bu nekk mu dal ñu. Léeg-léeg ñu seetal nit sax mu defee ne daa am ku ñu xam avant mu ñuy woo, kookoo ñuy wax mbiram, fekk demeewul noonu. Donc xel mu raml day xam-xam bu nga xam ne ci wàllu seet dara tënku ko, mën na la wax lu passé comme li ngay dund ak li nekk sa kanam lépp. Donc day seet boo xam ne bu yaatu la. Nit ki ak fu mu mën di nekk rek, bu wootee rek ba ñu xam turam ak turu yaayam rek, fu mu mën di nekk dees na ko seetal, wax ko loo xam ne du dañ, incha Allah.
Macha Allah, sëñ bi, da nga wax léegi ci seet, waaye man dama doon wax, dama naan boo doon médecin dama lay def spécialiste ci wàllum nopp, ndax li nga yor ci nopp néew na ma dox ba dajeeg koo xamante ni dina ma wax loo xamante ni toll na ni nga ma wax ci nopp. Dama bëggoon tey nag nga waxaat ma ci nopp lu loo ma waxul woon.
Waaw, loolu itam mooy ba tey seet gi day dellu siwaat rek, ndax seet gi ci boppam mooy tax ñu mën a xam noob gi ban buntu lañ koy jaaree, ndax noob itam dafa bëri ay façon yu dul jeex. Loolu itam la ci ëpp solo rek mooy nit ki nga xam ne da nga koo bëgg noob, nga fexe ba xam tabi xam loolu dina la gën a mën a dimbale bu baax a baax. Ñaareel baat mooy ki nga xam ne day noot foofu mu maîtrise ilmul xadat, ndax bu fekkee ne looy gas la di suul wala lu xaatim lu mu ci mën di doon rek, ba maîtrise wul xadat doo ci génn. Mooy ñi nga xam ne jàngu ñaane almalu asraar, nga xam ne bu ñu noob misaal yooyu ma joxe woon, nga xam ne dañuy bind tur ku góor ki ci kaw, fekkee mooy nooblu, ku jigéen ki ci suuf. Bu fekkee ne ku jigéen ki mooy nooblu, ñu bind ko ci kaw, ku góor ki ñu bind ko ci suuf, nga xam ne tur yi rek la ñuy bind noonu. Su boobaa loolu laa waxoon ne ci xam-xam nekkul lu wér. Li wér mooy da nga koy déchiffrer, xool nombre bu mu la jox, loolu ngay dugal. Donc loolu dafa nekk lu am solo. Nopp nag yaa xam naa yàgg naa wax ba tàyyi na mooy xam-xam bi nga xam ne liñ ci xam ci ay yoon du lu ñu maîtriser, ndax ab bëriwaay moo tax duñ ci def dara loo xam ne antuwul. Bañ ko dalee def ba tey, Yàlla mu ngi ñu ciy suturaal ba lépp loo xam ne def nañ ko ci day sotti. Maanaam nit ak ku mën di doon rek na doon nit koo xam ne aw na, am na aw tur, am aw sant woo xam ne buñ ko wooyee mu woyu. Kanaa ñàkk a xam tur bi mu woyoo, waaye bu fekkee Demba lay woyoo, ñëpp xam ne Demba lay woyoo. 5 at a ngi nii ku ko woo Demba lay woyoo. Ñàkk a xam tur bi mu woyoo rek, waaye tur bi mu woyoo moom la fekk xam nañ ko rek, nit kooku moom tawul ñi ci nopp, incha Allahu taala. Kon Yàlla defal nañu ci tawfeex ju dul jeex. Yoon yu bari itam lañ koy defee, incha Allahu taala. Képp koo xam ne loolu moo yitteem moom, incha Allahu taala, bu yegg si fii na xam ne boobu njàqare moom jeex na, beneen yitte la fi indi, waaye dootu doonati moom li nga xam ne mooy aajoog nopp.
Ndeysaan, aajoog nopp ku ko am sa xel du dem fenn fu dul Sëñ Fallou Dramé. Waaye tamit am na koo xamante ni dafa tëju, waaye tëju bi lu mu tëju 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 du ñàkk am na foo xam ne yow boo ko fa jaaree mu ubbeeku. Am na ubbeeku yoo xamante ni yu wér la, yoo xamante ni yor nga ko, te nit ki lu mu tëju tëju ak lu ko mënti tëj ak lu ko mënti um, bu dikkee bu jàmm santeeg yow, nga jox ko loo xam ne dina koy ubbi ba ilaa yawmi diin.
Waaw, nit ñu bari dañuy tëju. Tëju itam léeg-léeg day dellu ci anam yu bare, ci façon yu bari, maanaam yu koy sabab. Sabab bi itam mën naa dellu ci nit ki xëy na rawaxaanam ni mu tëddee dafa bañ wàllu sobe, mu jëfandikoo sobe, loolu mën na koo tëj. Loolu benn la ci nit ki itam. Cat mën na koo jàpp ba tëj ko, ndax fu mu ne sëñ Lamine, nit ñi li ñu gën a doyee dal mooy wàllu cat, te mooy li gën a danger. Damay wax ne maanaam ay rab ak yépp nit ñi di ragal, cat moo leen gën a doy waar. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet boo leen xaaje ñetti xaaj, nee na benn xaaj bi ci ñett yi, maanaam benn bi, sulus bi, maanaam cat moo leen yóbbu ci bàmmeel. Loolu waxin la, buñ ne cat moo leen yóbbu ci bàmmeel mooy kon cat moo leen faat. Luy faat nit nag kon loolu ëpp naa xeeb. Cat nag moom damay wax ne bu mooy ayu bët rek, ay làmmiñ, tooke yi nekk ci làmmiñ ak tooke yi nekk ci bët, loolu mooy cat. Dégg nga, am na ñoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu. Boo jëndoon ab oto léegi, bu ñu ko tuddee maara day taari, mën ngaa génne accident wala mu yàqu façon yàqu boo xam ne boo tuwul. Dégg nga, mën ngaa tabax kër ba mu yegg, ñu catu ko wala ñu xool ko. Dafa am loolu, dafa am jamono yonent bi am na lu ñu tuddee almixyaan, mooy ñi nga xam ne dañu gëtu lañ koy wax, mooy koo xam ne lu mu xool rek mu yàqu. Loolu nga xam ne ci jamono yonent bi sax, maanaam buñ mosaan a xam nit kooku ba identifier ko, ñaare ku ñuy tëj lay doon ngir bañ mu yàq alalu nit ñi ak moomeelu nit ñi. Kon pour wax la rek na loolu lu excité lu am la. Ñaareel baat, gis nga sëñ bu mag bi, sëñ Touba ci Sindiidi, mu ngi ciy muslu. Te sëñ Touba nag lépp lu mu dem ba di ci muslu Yàlla, loolu affaire bu sérieux la. Wax ma lu am la sax, waaye affaire bu sérieux la boo xam ne mat naa bàyyi xel, ëpp naa xeet. Parce que bi mu tuddee ayu kii iñaan, parce que kii iñaan moom lu ne la mën a def ci yow, loo xalaat rek. Kii iñaan lim la mën a def, maanaam Fexe ba nga faatu moo ci gën a ndaw. Bu sañoon maanaam chaque jour mu lay gis ngay souffrir, ndax ki faatu moom faatu na, noppalu na benn yoon, waaye du ko bëggee noonu. Waaye bu musloo ci ayu ki iñaan nag, da caa teg ayu làmmeñ ak ayu bët. Wa kun muhisan lana min sari si hasadin, daal di max sari fammin wa sari ayni yàllaahu. Kon loolu rek wane na danger bi nga xam ne moo nekk ci cat. Day tëj nit nag ba nga xam ne lépp lu mu jóg di ko wuti rek, day mel ni bunt bu mu fëgg rek dañ koy tëj, lu mu jub dañ koy tëj, lu mu jub dañ koy tëj. Loolu da ciy am. Par contre mën naa bañ a doon lool. Sobe soo su ma wax mën na ko doon. Mën naa doon itam nit ki rab ci boppam moo koy yàqal. Rab expliqué naa ba tàyyi na xeet la ci jinne. Wax naa ba tàyyi ne ci nit ñi, nit nga xamee ne ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, waaye ci biir doomu aadama yooyu du ma wax ay espèce, waaye noonu laa ko mën a misaale pour ñu dégg ko. Dafa am ay espèce, ñii di naar, ñii di sinwaa, ñii di ay tubaab, ñii di africain yu mel noonu. Yooyu ay xeet la. Bu ñu ko wàccee ci suñ société bi, ñu ne ñii tukkulóor lañ, ñii séeréer lañ, ñii wolof lañ, ñii bambara. Gis nga, pour nit ñi mën ko dégg. Léegi nag noonu mu amee, noonu la amee ci jinne ay xeet. Rab itam façon la ci, moom itam day topp nit di ko yàqal ci façon yu baree bari, ci ay yaakaaram, ci ay lijjanteem, ci ay contactam ak lépp rek loo xam ne lu ko mën a jariñ la rek, loolu da ko ci yàqal. Mën na dem sax ba xaw a tëj xel mi, ba nga xam ne nit ki ay mauvaise kii lay am, maanaam ay xalaat yu ñaaw rek lay am. Loolu lépp da koy def nit ki. Donc su ko defee nit ki daal, cause yi koy tax mu tëju bari na, waaye buñ ko xoolee ba xam lan mooy li ko tëj rek, incha allahu taala daañ ko ci jàppale, ma jox ko ay càngat yoo xam ne bu ko jëfandikoo, wala boog ay sarax yoo xam ne moom lay def, mu nekk ay sarax yu koy ubbi. Càngat lay doon wala sarax nag, loolu lépp day dellu ci biddiw nit ki rek. Ndax waxoon naa ne ñii ñaan lu ñëpp ñett lañ. Ki nga xam ne maanaam sarax rek mooy rek li mbiram, def naa expliqué naa ko ba tàyyi. Ki nga xam ne nag moom sarax rek li wul mbiram, waaye da nga koy ñaanal, soit loo ko yónnee mu takk la, wala mu sangu, wala nga jàppal ko kurus ci turu Yàlla, ak ki nga xam ne day boole ñaari. Donc bu ñu xam xoolee ba xam nit ki lu ko tëj rek, ñun daañ mën a xam ban yoon lañ koy mën a jaarale pour mu am ak ubbeeku ci boppam, ba nga xam ne dina continuer aw yoonam di am normal. Bu fekkoon ne ku yàqule la ci liggéeyam wala ci alalam, incha allah dina jotaat boppam ci wet googu.
Ku kenn amatul yaakaar nga tëju dem fu ne, dama naan bul tàyyi, fëggal buntuk Sëriñ Fallou Dramé bi. Bu soobee Yàlla, bu la teelee kurus wala bu la joxee nga cangatu wala bu la génnelee sarax, di nga ubbeeku ba ñëpp xam ni ubbeeku nga. Am na ñoo xamante ni ubbeeku woon nañ sama zaar gi, waaye dañ leen a catuwaat, ñu tëjuwaat. Kaaraange laa bëgg nag, sëñ bi, gu wér goo xamante ni jaamu Yàlla bi fu mënti nekk xelam dafay dal, ndax xam na ni yor na kaaraange goo xamante ni gu mat gu mat gu mat la, ndax wéeru na ci ginnaaw kilifa.
Kaaraange moom ñu baree bari dañ ko sàggane, surtout ndaw ñi. Xam nga mag ñi dañ doon wax ne ndaw li mu war a njëkk a xëntuwoo, maanaam li mu war a njëkk a yittiwoo mooy jëmmi kaaraange ci boppam. Balaa wut dara na aar boppam ba noppi door a jóg wuti dara. Ndax li am solo mooy nit ki lépp lu muy wut te muy lu am njariñ, am na ay junne junne wala ay millions millions doomu aadama yuy wut loolee muy wut. Kon loolu ab xëccoo la ak njëkkante. Ku ci gën a woyof bopp rek mën nga cee bañ a jot, waaye mën nga caa loru sax. Moo tax nit ki day aar boppam ba noppi nag door a nag jóg wuti, door a jóg fàggu ji lu lew, door a deg, door a jóg nekk ci boppam. Bu fekkee nit nag aarul boppam dëgg-dëgg rek, daa mel ni rek day xaw a sàggani boppam, te loolu ëpp naa def. Moo tax ci jamono yonent bi, yonent bi joxe ne ay ñaan yu dul jeex ne ko nit ñi di def bu ñu xëyee ak bu ñu gontee, ngir boo ko defee ci suba si, Yàlla dina la aar, boole la ay malaaka yu lay aar ba baa ngoon di jotee. Boo ko defaatee ngoon, mu boole la ak malaaka yu lay aar ba baa ba di setee. Mais nag jamono tëddee na noo xam ne est-ce que ñëpp ñoo jàng pour mën a jàngal loolu seen bopp, dégg nga? Léegi nag su ko defee kon nit ñi faw ñu dimbale leen ci yeneen côté, lu ñu sangoo lu leen di aar ak lu ñu takk lu leen di aar. Te lépp ñuy def loolu, ñun liñ ciy def boog dara génnul ci Alxuraan, ndax ñun lépp loo xam ne dafa xaw a niru sulmaaniya, maanaam xeetu bokkaale ak yu ko mel rek, dañ koy sori, ndax dañu xam ne Alxuraan moo ëpp doole lépp rek. Moo tax lépp lu ñuy def rek dañ ciy doyloo Alxuraan, ndax Yàlla wax na ne Alxuraan bàyyiwul dara. Bépp problème bu posé wu ci sunu dunduk société bii ak bu mën di doon, moo xam gu biir la ak gu biti, Yàlla nee na solution mu ngi ci Alxuraan. Léegi nag nit ñi mën nañ ko xam comme mën nañ ko bañ a xam. Su ko defee foofu li may wax rek mooy nit ñi nañ doole yittewoo kaaraange, rawatina jamono bu demee ba tëradee nii mu tëradee. Nit ki li mu war a gën a njëkk yittewoo mooy mu aar boppam ba dëgër nag, door a dugg nag ci biir nit ñi ngir bokk ci xare yi, ndax àddina moom xare rek la, coono naflaay amul fi. Li ñuy wax ne la raaxa fi dunya wala najaat minan naas, àddina bi naflaay amul ci, te it kenn mënul mucc ci nit ñi. Da ngay gis koo xam ne joteeloog moom dara sax, waaye mu fexe rek jóg ngir yàq la, ngir yàqal la. Kon nag boo aaruwul mën nga cee bana mucc lool. Kon te aar sa bopp nag, loolu défendre sa bopp, loolu day farata ci nit ku nekk, kenn ku nekk. Su ko defee ñu bàyyi ci xel. Su ko defee nag am na yu ñu ciy liggéey ci ay sangat, comme ay ndomba yu nit di takk. Am na sax ndomba yoo xam ne at ba at lañ koy defar, comme nii bu weer bi teroo, 30 lañ ciy defar, buñ ko defaraatee déwén la. Kaaraange gu doy waar la goo xam ne dafay ànd ak ubbeeku diiru at mi moom doo fi am jafe-jafe ci dara loo xam ne problème lay doon sa wàllu wér-gi-yaram ak wàllu mën di doon. Waaye diiru at mi itam kenn du mën a dog sa wërsëg, maanaam weer boo génn rek ba ci topp sa wërsëg day gën a dolleeku incha allah. Waaye 30 rek lay doon nag, bu ci weer koor itam lay wéree. Buñ ko defaree nii, buñ ko defaree rek déwén lay doon incha allah.
Dinaa jël ci sama ndomba, xam naa mag ku ma xam, waaye am na loo xam ne phénomène la jamono ji, bëri na ci dëkk bi. Jigéen ñaa ngi jooy ndax nee nañ góor ñi, ñu baal ma, waaye dafa bëri ñu faible. Impuissance sexuelle bëri na. Am ñoo xam ne sax duñ impuissance sexuelle mais da dul jugal. Am ñoo xamante ne seen ndox moo woyof. Ma bëgg a dikk ci ngóora. Sëñ bi, yor nga ngóora, yor nga ci ngóora loo xamante ni jamono ji yéene naa ko sénégalais yu bëri, wala yéene naa ko sax ku dul sénégalais. Dama bëgg nag nga leeral leen ci ngóora gi nga yor.
Waaw, ngóora moom ñu ngi ciy defar lu doy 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 waar. Inna naasi ata layla hiya asadu wat an wa aqwamu xilla. Ayab alquran la boo xam ne dañ ciy liggéey wàllu kartan. Yaa xaw yamatin itam ay ñaari tur Yàlla yoo xam ne dañ ciy liggéey wàllu kartan doy doy waar. Pour wax la rek, lépp suñ lépp ñun alquran la ak tur Yàlla li ci ëpp boog, te mën naa wax ne lépp la rek. Su ko defee nag yi koy causé itam bëri na. Léeg-léeg nit ki dañ koy takk xala, loolu day am moom bu baax, day am bu baax lu baree bari. Da ngay gis ne nit ñi dañ leen di takk xala. Par exemple, koo xam ne dafa am ku mu doon nekkal, dik ko jël ko soxna, dem ba ci àgg xëy na mu génn ca wut keneen, kooka mën naa xolam mën naa laaj mu dem takkalu ko xala. Yooyu day am ba tey, mu ngi am ba tey, mu ngi am. Ñun ñu ngi ci xam dara, ndax nun seet gi lépp la ñuy wan rek moo tax. Kon loolu mën na koo waral. Su fekkee loolu moo ko waral, nit ki nag dem ñi di ko jox garabu kàttan gu nekk, mooy tax day naan ba sonn rek, maq ci sunguf yi ba sonn, waaye du gis dara. Parce que dëgg-dëgg xamul lan moo ko causé. Te bépp problème li ko causé boo ko dindiwul rek, daanaka ay calmement ngay jox nit ki dëgg-dëgg, waaye fajoo ko nag. Loolu moo mat naa bàyyi xel. Léeg-léeg nag mën naa am rab moo koy waral ci nit ki, waaye loolu lépp rek seet gi moo koy génne. Bu fekkee rab moo ko waral, bu fekkee dañ koo takk xala, bu fekkee feebar la nii rek, nga xam ne nit ki xëy na li ko indil feebar boobu mooy façon bi muy dundee ak lekkin yi ak environnement bi ak ñàkk def yëngutu yi war, xëy na loolu moo ko jox boobu. Wala boo xëy na mën naa am dafa fooye boppam ba yooyu dab ko. Yooyu yëpp itam xeetu feebar la ci néew kàttan. Waaye lu mu ci mën di doon rek, bu ñu ko xoolee ba xam lan mooy cause bi, incha allahu taala lu ñuy faj la ba mu jeex définitivement ci moom te dootu ko jàmbat incha allahu taala.
Laa ilaha illallah. Moom laa leen doon wax nag, nee naa leen képp koo xamante ne am nga jafeek-jafeek sëy, muy góor muy jigéen, boo amee problème mu ngóora wala nga am problème sax pour mën a yëg plaisir, Serigne Fallou Dramé yor na ci ay solution yoo xamante ni yu wér la ci góor yi ak ci jigéen ñi, képp koo xamante ni am nga jafe-jafe boobu noonu. Sëñ bi nag, dañoo toll ci cëppaandalu émission bi, te ku la seet si xam sa diplomatie, ku la seet si xam sa grandeur, xam nag sa xam-xam peeg ko ci wàllu côté yëpp. Moo tax mënuñoo waxtaan ak yow ba dem te waxuñ ci actualité lu ci mel ni arrestation yi ni mu bëree fan yi. Gis nañ ni ki nga xamante ni moom suma assistance docteur Babacar Niang arrêté nañ ko, moom ak ñamuy liggéeyandoor wala sax ña teewoon Ousmane Sonko doon ko faj. Est-ce que gisoo ni jamono ji am na côté boo xamante ni mën naa su ma bañee wax tudd état bi, ndax damay bañ sax ñu jël si ma, ñi ngi commencé abuser ci seen pouvoir?
Waaw, loolu de moom fan yi ñun ñëpp a ngi koy gis. Lu ma wax fan yi sax lu yàgg la, waaye xëy na fan yi mën naa am loolu dafa gën a fees, muy arrestation yu tegaloo rek yu baree bari. Te it mel ni lu xaw a féetee ci genn côté, te mooy ñi nga xam ne mooy waa Pastef, ci parti boo xam ne bu tumaranke la, di parti bu sonn, di parti bu dund ay méttit ak i jafe-jafe, di parti boo xam ne daanaka xaw naa nekk jirim, di parti boo xam ne bu doon soxna la nga ne mën naa am borom këram dafa làqu bàyyi kook njaboot bu ndaw armi la. Di parti boo xam ne bu doon gone la nga ne mën naa am baayam da ko fee bàyyi kook yaayam te matagul góor. Di parti bu sonn rek ci anam yëpp rek, di dund ay jafe-jafe. Waaye loolu li ci am solo rek mooy ñu bàyyi xel ne loolu nag wax jooju waa pouvoir bi ñoo ko moom. Gis nga nguur boo ko yoroon 100 at itam yàgg-yàgg day jokk ci sa loxo rek. Te li am solo mooy nit ki bu ko dee lépp loo xam ne yaa ngi koy teg ci kawam na nekk loo xam ne lu yoone la, maanaam bu ko ak en lal, bu ko ak mbañeel lal, loolu yëpp bu ci benn lal, ndax lu mu ci mën di doon rek, li am solo mooy ëllëg nu ñëpp daañ taxaw ci kanam borom bi, te ku ne dina wéet ak yow. Responsabilité buñ la dénkoon itam, Yàlla ci boppam mooy taxaw ak yow càmbar la ko. Kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an rahiya.
Waaw, su ko defee nit ki nag bu dee bàyyi xel ne lépp lu muy def, bépp acte bu mu posé, moo xam ci nelaw ak ci yeew ak lépp rek, Yàlla da koy seet bu ëllëgee. Kon su boobaa lépp rek looy def war ngaa bàyyi xel ne ñii nga ko séqal njabootu Yàlla lañ, te Yàlla dafa fonk doomu aadama, dafa ko teral, dafa ko bëgg, dégg nga, da ko fonk ba bëggul lu ko fooyee. Kon nag koy fanaanal genn guddi ci ginnaaw ay baar rek, ci ginnaaw ay weñ, war naa tegee ci lu wóor a wóor. Donc kon ñoom nañu dawal yërmande bu baax a baax. Loolu daal ñu ngi koy ñaan ñoom la Yàlla jox doole ji, waaye nag nañu dawal yërmande te xam ne genn nguur saxul. Bu doon sax gu Suleymaan sax fi, bu doon sax gu Firawna sax fi, bu doon sax gu Namrod sax fi, bu doon sax itam gu Ali Imran ak geneen ak geneen nguur yoo xam ne kenn mosul xalaat ne bis dina ñëw ñu jógee fi, gée nga ko. Ba ci am na ci ñoo xam ne seen mbew yeggoon na ci ñi defee Yàlla ak di taxaw ci kanamu Yàlla, te ñoom ñëpp gis nañ tey fu ñu mujjee. Kon li am solo rek mooy nañu bàyyi xel ne lii lépp rek ci jeex lay mujj, ñu teg ko ci dëgg, dégg nga, su ko defee benn een bañ koo lal, benn mbañeel bañ koo lal, te xam ne ñoom ñoo jiite Sénégalais yépp rek, ki doon APR ak ki doon Pastef ak ki doon leneen. Te itam ñuy bàyyi xel bu baax a baax li taxoon ñu teg leen fi ak lu taxoon ñu jiite leen, ñu dawal yërmande, nañu wàccee daal dawal yërmande bu baax, loolu rek lañ leen di ñaan.
Nañu wàcce te dawal yërmande, sëñ bi loolu lay ñaan nguur gi. Waaye dañ jëm ci procès, dàq nañ ko, dàqaat ko, dàqati ko, muy procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Bii nag ci koor gi la, te le 30 bii lañ ko yóbbu. Est-ce que gisoo ni bii di ñëw moom moo nar a gën a dangereux que yi fi weesu? Ndax xale yi nee nañ dootuñu nangu ñuy ñoqati Ousmane Sonko ci otoom di ko yóbbul seen bopp.
Waaw, loolu de li mu ci wax mooy xam nga koo xam ne ndax ñëpp gis nañ liy xew, même sax bu dee boo dee xool manifestation yi nga xam ne ci lay ay bakkan di loru, ay mort di ci am, maanaam ay nit itam di ci yàqule, ay nit di ci gaañu. Constat bi ngay def rek mooy da ngay gis ne mooy manifestation yi nga xam ne dañ ko interdire. Waaye mboolem yi nga xam ne dañ ko autorisé, lu mbooloo mi bari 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 bari, doo ci gis sax kenn ko xoosu. Nit ñi dañuy dem, dégg nga, rassemble def seen manifestation, ñibbiwaat ci jàmm, dara du xew. Donc kon defe naa ne loolu gisuma ci loo xam ne lu aay la. Nañu bàyyi nit ñi buñ ko bëggee def ñi di ko def te ñi di leen di encadrer. Beneen bi ci des itam mooy wàllu Sonko ci wuyu ji gi. Man def naa ne li gënoon a yomb mooy, parce que am na loo xam ne jarul nga ko iñaane nit ki, parce que Yàlla def na ko ba noppi. Nga jël nit ki nga tëjal ko junne nit ñoo yem, nit ñi xas nañ ko bëgg, te loolu Yàlla moo koy def. Nit ki mën nga ko tëj ci giri, waaye mënoo tëj xolam. Nit ñi mën nga leen di gouverner, waaye mënoo gouverner seen xol. Loolu te loolu dafa am solo. Loolu Yàlla moo ko defal. Fu mu jaar nit ñi dañuy génn, dañuy dagg topp ko. Loolu nag même bu ne méttee ci yow, da ngay fexe jéem a muñ rek, jéem koo souffrir te xam ne loolu mayug Yàlla la. Te it mën naa am yow moom muy métti, yow moomu muy métti, boo sañoon Yàlla defal la loolu. Kon li amoon solo mooy bu waree dem nañ ko encadré, dimbale ko.
Est-ce que état bi dina nangu loolu?
Waaw, loolu nag mooy li waroon a am nag, mooy li waroon a am, ndax loolu mooy li jaadu.
Kon le 30 bi ndar te yomb.
Ndax itam bu fekkee ne dañ koo bëgg a tànnal yoon wu mu jaar, wala ñu bëgg koo ja def loo xam ne xëy na, te it li ci doy waar mooy lépp loo xam da ngay gis ne dañ koy forcer di ko def loo rek, daanaka ña geneen côté gi koy def dañuy wàcc yoon ngir def leneen, te ñoom dañ leen fay teg nag ngir yoon. Donc loolu kon defe naa ne daal mat naa bàyyi xel daal bu baax a baax daal, ñu ko encadré ko mu dem ci jàmm, bu paree ñu encadré ko mu ñibbi si jàmm, lépp xew ci jàmm, ndax benn bakkan bu rot moom dara rey àddina jaru ko. Chaque fois 2021 ak léegi li fi rot ci ay bakkan kenn xamul nu mu toll, te loolu nag doy na sëkk nag, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoowee? Ndax tamit foog nga àddu ci Bignona, gone gi nga xamante ni génn na fa àdduna, faat nañ ko ci bal, ak manifestation yi tamit ni mu wëree ci territoire national bi. Lan ngay tàggatoowee ci côté boobu?
Waaw, xanaa di ko jaale ay mbokkam rek, di ñaan Yàlla mu may famille am xolub muñ, moom itam Yàlla xaaree ko aljana. Di ñaan rek yu mel noonu itam mu yem fi daal, mu yem fi. Bakkan yi tuuru ëpp naa def, rawatina ba benn bakkan sax matul xeeb, waaye rawatina bakkanu ndaw nga xam ne moom mooy yaakaaru réew mi ci tabax réew. Donc benn bakkan bu rot rek, xamoo bakkan boobu lan la mënoon a service réewam, lan la ko mënoon a jariñ. Donc kon yooyu nañ koy moytu bu baax a baax. Ñi nga xam ne itam ñooy homme de tenue yeeg yooyu, bu ñu dee dem ci yu mel noonu, ñu def vérification bu baax te ñu bañ a yóbbaale balle réelle yu mel noonu daal, ndax lacrymogène rek xaw ma lañ koy wax, gune yi di ko noyyi, loolu doon nay sëkk, waaye di tirer ay balle réelle nag ci kaw population, loolu ëpp naa def. Mu ngi mel ni Yàlla di dundal ngay rey, te loolu moom ëpp naa def. Loolu ku ko def itam jàpp ne ci nguur a nga nekk, bu ëllëgee itam Yàlla ngay layool rek. Kon daal nañu delloo si xel yi, gën a toog waxtaan, xam ne réew mi ñoo ko bokk, njaboot gi yëpp suñu njaboot la.
Boo koo ci faat itam, sa doomu réew nga faat, te loolu nekkul loo xam ne lu jaadu la. Jërë ngeen jëf.
Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, seen xarit bi, seen waa ji, seen kilifa gi, seen sëriñ bi lañ leen indiloon tey, muy Sëriñ Fallou Dramé, nekk borom xam-xam nag, waaye nekk koo xamante ni ñaankatu Yàlla, borom kurus la, waaye borom baatin la. Wax dëgg Yàlla, dañuy faral dañuy sawar ngir waxtaan ak moom, ndax xam-xam gi nga xamante ni bu heure bu ne, heure bu ñu waxtaanee ak moom, xam-xam génn, waaye njëriñ génn. Kon mi ngi noonu, ñu ñaanal ko Yàlla rek, li nga xamante ni mooy mission bi mu porté, mu àggale ko ak sagom te àggale ko ak ni mu ko bëggee. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.